Foofee jasar saara la jote mahfuus. Wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus. Bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi. Ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu. Doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama. Ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu. Xalal la ci laa yaxsilul xulaatu. Ilaa xadiimihi alayhi llaahu. Sallaa wa sallama kama ahlaahu. Fi aalihi wa sahbihi wa jaala. Haazan nisaama xayra noorin qad halaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi ni déglu, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci koor gu sell gi nga xam ne moom la ñuy tàggutoon nii, di ñaan Yàlla liñ ci def lépp mu nangu ko te fay nu ci ngën ji fay te defal nu tawféex ci li jublu si. Ginnaaw loolu nag, al wirdul maxuudu min Allahi taala, xam ngeen ne sëriñ bi mi ngi ko jotoon ci biir weeru koor, waaye nag mi ngi ko jox taalibe yi ci kori ga, ci 5 fan ci weeru kori ci la Cheikh Ahmad Wuldul Hasan wax ne ci la ko ko sëñ bi jox. Wird nag lu am solo la, lu ami njariñ la, lu mën la ñàkk itam ci dunduk ak ab taalibe, ndax sëriñ bi moo wax ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Murid wenn ñam mooy ñam wi nga xam ne moom la war a gën a ëpp lu muy jëfandikoo, maanaam ñam wi gën ci murid bi, gën ci ruuxam, gën ci xolam, mooy saxoo tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag xeet yu baree bari la, am na ci yoo xam ne ma ngi cee téere sunna ya, waaye nag sëriñ bu mag bi moom dafa am jagleeg rasulullahi tànnal ko ca yoo xam ni moom moo ko joxal boppam. Wax sax ne sunu borom ci boppam moo ko jox jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al wirdul maxuudu min Allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne Yàllaa ko tànnal sëriñ bi nag, rasulullahi indil ko ko loola te dara génn ci alquran ak sunna yonente bi, loola day gën a barkeel, gën a amuk leer, gën a gaaw a amuk nangu, gën a bari jeexit itam, gën a gaaw ci defar xolub nit ki ak yóbbu ko ca àgguwaay yi gën a kawe nga xam ne moom la góor Yàlla yépp di dox jëm. Wird solo su rëy mi ngi ci. Sëriñ Tuubaa ci moom wax na ca Masaalikul Jinaan ne amma ida jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi. Bu fekkee da nga xamul mbirum wird, nee na nga xam na nga maa ngi lay xamal ni lu rëy rëy la ay jubluwaay, lu ami jeexit la. Li tax ñu koy defit mbir yu rëy rëy la moo ci ne, ay secret yu bari moo ci ne. Teg ci ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqii al qurabi inda al kulli. Am na taxawaay itam ci diine bu rëy, jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo lay jegeeñal sa borom, nee na ya ci gën a màgg wird ci la bokk, ndax wird lépp tudd Yàlla la, te tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo ko digle ci alquran, te fu mu ko digloo day wax ne na bari, yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa dkuru llaha kathiran laallakum tuflixun wa dakara Allaha kathira wa dhakirina Allaha kathira wa dakaru llaha kathira.
Maanaam suñu borom fu mu waxee zikr rek day wax ne na bari. Moo tax sëñ bi wax ne mawqiuhu fi shar'i min ajalli mawaqi al qurabi inda al kulli. Yi ñuy def ci ay jaamu Yàlla ak di ko jegeñ jegeñ loo suñu borom, nee la ci gën a màgg bokk na ca wird boo xam da nga koy saxal te def ci yitte, sart itam nga di ca jéem sa kem kàttan, boole ko teggin yi ñu koy defee itam. Moo tax sëñ bi wax ne wa in axadta al wirda faltu bajjili umurahu xayral mazaya tanali. Neen bu fekkee da ngaa jël wird, na nga ko jox yitte te màggal ko, jox ko cër, bañ ko woyofal, bañ koy foyee, bañ koy waxtaanaale ak di, ndax da nga koy jox fulla daal ju mat sëkk. Faltu bajjili umurahu, nee na xayral mazaya tanali, boo ko defee ngëneel yi nga xam ne moo ca ne da nga ca jot insha allahu taala. Waalam bi anna kathrata al ujuri bi qadri lawraadi maa al xuduri. Loolu Sëñ Tuubaa wax, nee na ëllëg yawmal xiyaam ña fay ëpp ay tuyaaba, gën faa barile, gën faa rëy daraja, mooy ñi nga xam ne ñu ëppoon lu ñuy def ci ay awraad ak di ko saxal ak fonkoon ko. Kon say daraja ak say tuyaaba ak sa tolluwaay ëllëg mi ngi, maanaam fi nga koy xamee rek, fi ñu koy xamee rek ak fi ñu koy natte mooy li ngay def ci ay awraad ak i naafila. Ndax awraad yëpp ay naafila la yoo xam ni ginnaaw boo defee farata yi, boo koy def moom naafila yooyu, bu yàggee suñu borom dalay soppal boppam. Loolu la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Kon wird tudd Yàlla la yoo xam ni, rawatina al wirdul maaxuus, tudd Yàlla la yu kawe yoo xam ni sunu borom moo ko tànnal sëriñ bi, rasulullahi jox ko ko ca aksasin, mooy ba mu nekkee gànnaar. Waaw. Lidal imaami an imaami thaqalayni an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Yaakaar naa noonu la ko Cheikh Ahmadul Hasan waxee. Kon boo koy def yaa ngi def tudd Yàlla, te tudd Yàlla daa mënta ñàkk ci ab jullit, moom matlab shar'i la. Lislaam ci moom moo ko sàkko ci mboolem jullit ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga ngërëmul Yàlla moom faaw ngay saxoo tudd Yàlla. Yonente bi, soxna Aysa dafa wax ne daana tudd Yàlla ci waxtoom yépp. Waaw, fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Sahl ibnu Muaad nettali na jële ci baayam ne dafa am waaj ñëw ci yonente bi ne ko: "Ayul jihaadi a'zamu ajran?" Jihaad yi ñiy def jihaad ci yoon Yàlla, ku ci ëpp lépp yool? Mu ne ko: "Aktharuhum lillahi tabaraka wa taala dikran." Ku ci ëpp looy tudd Yàlla rek yaa ci ëpp lépp yool. Mu laaj ko yeneen jaamu Yàlla yu baree bari, ne ko ñii woor ku ci ëpp lépp yool? Mu ne leen ku ci gën a bari lu muy tudd Yàlla. Mu ne ko ñii julli ku ci gën a bari tuyaaba? Mu ne ko ñi ci ëpp lu ñuy tudd Yàlla. Ñii natt asaka noonu, ñii aj màkk, lenn jaamu Yàlla yépp boo koy def te boole ko di tudd Yàlla lu bari, nee na yaay ëpple daraja, yaay ëpple ab yool. Yonent bi ci moom mas naa wax ne: "Alaa unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraqi wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu anaaqahum wa yadribu anaaqakum." Xanaa duma leen xibaar, duma leen tegtal jëf ju baax joo xam ne moo gën ci jëf yi ngeen di jëf yépp, gën cee sell fa sunu borom tabaaraka wa taala, gën cee yëkkatiku daraja, gën cee rëy daraja, te itam gën ngay yor alal ju bari di ko joxe ci yoon Yàlla, di ko dépenser ci yoon Yàlla. Nee na lu ko gën, xanaa duma leen ko tegtal, xanaa duma leen tegtal loo xam ne moo gën ngeen yor seeni jeesi di jihaad ci yoon Yàlla, di caw yéefar yi ak noonu Yàlla yi suba ak ngoon. Bi mu ko waxee, saxaaba yépp ne ko balaa, loolu kay moom bëgg nañ nga tegtal nu ko. Mu ne leen dikrullahi taala, tudd Yàlla subhanahu wa taala mooy li gën ci jëf yi, gën ci rëy daraja, gën ci yëkkati, gën ci sell fa sunu borom tabaaraka wa taala. Kon tudd Yàlla ci boppam rek daa mënta ñàkk, rawatina nag tudd Yàlla goo xam ni dafa jaar ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, te mu jëlee ko ci sunu borom tabaaraka wa taala, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu dara gënu koo rëy. Waaw, ndax mooy ruuxuk tudd Yàlla, ku ne xam ne mooy ruuxuk jaamu Yàlla yi, mooy def ruux ci jaamu Yàlla yi, moo lay may itam itminaan, waaw, itminaanul qalbi, tumaninatul qalbi. Waaw, mbooleem xeeti mbon mbon yeeg yu bari taq-taq yu ne ci xolit, tudd Yàlla moo ko ca mën a jële. Waaw, te gis nañ waxtu yi ñu koy defit sax, Alxuraan ma ne ci lañ ko jëlee. Alxuraan moo wax ne: "Uzkurullaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila", mooy suba ak ngoon.
Ci la ñuy def wirdul maaxoos, mooy bu njël jotee la waxtoom tàmbali ba zawal, mooy tisbaar. Ngoon gi mi ngi tàmbalee bu ñu jullee takkusaan ba njël ga ca topp. Am muxtaar, am daroori. Muxtaar mi bu dee suba gi mi ngi yem ci fi jant bi fenke. Daroori ji mi ngi tàmbalee foofu ba tisbaar, am ñu wax sax takkusaan. Waaye bu dee ngoon gi itam muxtaaram mooy diggante timis ba gee, am ñu wax ne ba diggante takkusaan ba timis, am ñu ne diggante takkusaan ba gee. Daroori ji nag doo ko tàmbalee foofu jëm, nga xam ne jëm njël, nga xam ne waxtu wépp boo ko fi defee def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo loolu nag fay lay tudd, moom dañ koy fay nag, waaw. Mi ngoog. Kon wirdul maaxuus mi ngi noonu di lu am solo loo xam ni sëriñ bi kim ko njëkk a jox mooy al allaama Shinqiiti Ahmad wuldul Xasan mi mu waxoon, wuldu Hamad al Xasani, mi nga xam ne bi ko sëñ bi joxee taalif na ci ab téere bu am solo bu gàtt, def ko ay way, tudde ko Dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddam al jalil. Cheikh Mouhamadul Bachir itam leeral na ci lu baree bari, wax na ca ne mbooleem tudd Yàlla yi ci kaw suuf, secret ba ci benn baat la cay ne. Suñ borom nag baat yooyu moom la dajaleel sëriñ bi ci Maaxuus, nga xam ne boo koy def yaa ngi def mbooleem li doomu aadama yi def ci kaw suuf ci ay tudd Yàlla. Moo tax sëñ Bachir wax ne li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin biha hadaaka albarru wa ilmuha inda dawi lbasairi la gayrihim xikmatu rabbin qaahiri mithaaluhu lleylatu fi shahri siyaam wa saatu aljumuati fi kulli turaam awlaahu mawlaahu alxabiaati maa min bacdi ma xadamahum wa rafacaha wa rafaca janaabahum li wajhihi alkarimi xatta xabaahu alkullu bi taqdimi. Di wax ne wird yi foo ko fekk, wird wu ne am na secret ba mi ngi ci benn ci baat wala benn ci aaya wala benn dog ci biir wird wa lay ne. Wax ne ni ma la koy misaale mooy gis nga weeru koor dafa am guddi goo xam ne mooy laylatul qadr, nga xam ne moom la ñëpp dàkk. Ajjuma itam am na ci waxtu woo xam ne suñu borom da cay nangu ñaan te du ca delloo ñaan, muy waxtu barkeel woo xam ne moom gaa yu baax yëpp dañ koy dàkk. Loolu ni mu amee ci yooyu nag noonu la amee ci awraad yi. Waaye nee na Sëñ Tuubaa moom dafa liggéeyal ña ko jiitu woon ci borom tariixa yi ci seeni wird ak fonk ko, ba tax nag suñu borom wërsëgal ko mbooleem secret ne ci yooyu yëpp mu dajaleel ko ko ci wirdul maaxuus. Nga xam ne boo koy def yaa ngi def mbooleem li ñi ci kaw suuf yëpp, tariixa yëpp la ñuy def yaa ngi koy def, seeni jagle yëpp dalay da nga koy am yow niñ koy amee, te di nga am leneen lu ñu amul ñoom. Maanaam boo ko def yaa ngi def mbooleem li xaadir yi def, lañ ci diggee ci xaadir lépp dana la ci fekk insha allahu taala. Yaa ngi def mboolem li saadali yi def, yaa ngi def mboolem li tijaan yi def, turuq yi ci kaw suuf yëpp la ñuy def lépp yaa ngi koy def, ba noppi nag lañ leen dig ñoom it da nga ci jot yow. Waaw, moo tax muy tariqa bu barkeel, di wirdu bu barkeel bu mat a fonk. Moo tax Sëñ Basiir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi nicma murtaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamici laa taxaafu kabta wal wacda minhumu taxuudu summa laa xawfa alayka min wacidin musjala li annahu li tarki kulliyan wa man axadahu fa bil xasaisi qamin. Waaw, boo ko jëlee daal mboolem lu ñu diggee ci yeneen awraad yi moom bul sikk ne di nga dajeeg moom boo ko fonkee te wormaal ko da jox ko gëdd gi nga xam ne moom la laaj. Mboolem tëkku yi nga xam ne moom lañ tëkkoo itam ci ku bàyyi yeneen awraad yi, yow tëkku yooyu du dal sa kaw, ndax tëkku yooyu ku ko bàyyi la ñuy wax te yow bàyyi woo ko, ndax la ñuy def yaa ngi koy def. Loolu lu ci am solo la. Moo tax sëñ Basiiru mujjee wax ne fa axduhu l xusna maa ziyaada li jamcihi l jamia maa ziyaada. Maanaam jël wirdu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daal, muy wirdul maxuus daal, nee na mooy alxusna wa ziyaada bi suñ borom wax ne lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Tawfiix ju kawe ji gën a kawe daal mooy am, mooy jël ko. Wirdu yi nag ñetti xeet la. Am na bu ñuy wax xaatam. Xaatam mooy bi ci gën a tuuti, waaye moom des koy tàmbale rek. Man nag wax dëgg Yàlla jëpp ma ne wird la, damaa jàpp ne ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana tudde rek laa ko jàppee, te mooy ab zeyl la ko tuddee, nga xam nee na Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana nee na dañ koy tàmbalee ba keroog nga dëgër tuuti rek doog a dem nag ci wird wa, moom ab tàmbaliwaay la. Xataa Yaqwa wa yataraqa. Boo dëgëree nag, sa ruux dëgër tuuti, nga doog a dem nag ci wird bi. Moom ab tàmbali waaye la des ko tàmbalee. Sëñ bi daana ko jox ñenn ci ñi muy tërbiya. Moo tax moom amuli charte, ay aadaab la am ci la sëñ ba bind. Te usuli awraad yi benn nekku ci, amul istigfaar, amul salaatu ala rasulillah, amul maanaam xëy la la muy dem. Kon ab tàmbali la boo xam ni des koy tàmbalee, des koy boole itam ak wirdu bi. Bu la neexee nga jël wirdu bi muy xafif wala kaamil ba noppi boole kook moom. Bu waa nag waxtoom day soppiku, boo diggante tisbaar ak takkusaan lay doon ak diggante timis ak gee nga koy def. Moom xaatam bi moo ci gën a tuuti. Am na nag ñu ko jàppe wirdu, waaye man noonu laa ko jàppe, ndax maa ngi ci topp itam Cheikh Ahmadou Hasan mi nga xam ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox ci dalilu man raama dalil. Xam nga da wax ne li dal imaami an imaami saqalin an rabbihi wirdun ala kayfiyatayn, noonu la ko waxee. Wirdu dëgg dëgg nag mooy xafif ak kaamil. Xafif dafa am ay moom it ay nusax, dafa am nettali yu ci am ñaar ba ñett nettali ba ñeent sax, ñaar ba ñetti nettali yoo xam naa ko ci, yoo xam ne du wuute yu ci am, maanaam day am nettali yoo xam ne dañuy indi ab aaya te bee indiwu ko. Bi nga xam ne moo ci gën a mat nag, nga xam ne moom indi na lépp ci xafif yi, ci li ma seetlu, mooy bi bu sëñ Mbàkke Buso bi, xafif bu sëñ Mbàkke Buso bi waa Gede yi yor, ak it bi nga xam ne moom la si Cheikh Mouhamad Misk bi muy joxe ca gànnaar te jële ko Sidi Ahmad Lusu, mu jële Sëñ Tuubaa. Am na beneen xafif nag bi nekk ci Ixnaawul Adim nag, boobu moom it moom moo leen ñetteel, waaye dafa am lu yee indi te indiwuñ ko, indiwu ko moom, loolu rek la. Te loolu sax du bokk ci usuli wirdu yi, fi ne ci tàmbali bi rek lay doon, lu mel ne inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina, yee dañ ko indi te moom indiwu ko, loolu rek la. Ak lu mel ne laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahul mulku wa lahul hamdu, ñee dañu indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu. Cheikh Mahamad Misk riwaayam bi dafa indi yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihil xayru wa alaa kulli shay'in qadiir, te yi indi wuñ ko. Kon bee daa gën a daa am tuut lu mu indi te la indiwu ko, moo tax loolu du wuute bu am solo. Xafif bi moo ci topp. Xafif nag mooy ñi nga xam ne nag dañoo néew doole, ñoom ñoo koy jël. Ñi am doole ak borom kàttan yi dëgg dëgg kaamil la ñuy jël. Kaamil moom la sëñ bi mujjee joxe ko ci aw gàmmo ca bëgg sasin, moom mooy bi ci mujj nga xam ne wax ne aaxiru tabyid la wax ne moom la mujj a génne, moo ci gën a mat. Te kaamil boobu daal murid saadiq yi moom maa ngi leen koy dénk, ndax moom li na ci des yépp maa nga ca moom. Kaamil nag moo ci gën a mat. Bu ko defee sëñ bi nag daana tànnal, am na ñoo xam ni ci bopp moo leen tànnal xafiif, am ñoo xam ne moo leen tànnal kaamil. Loolu nag daana ko def. Wirdu bi nag am nay charte, te mooy am ci ndigal, te ka la cay jox ndigal na fekk moom mu amoon ci ndigalul jëfe ak joxe. Loolu moom mooy charte ci awraat yépp, te am silsila itam bu ko jokkale ba ci sëñ ba. Yàlla def na itam tariixa murit, yoonu murit mooy bi gën a gàtt silsila fi ne ci kaw suuf, ndax nun ñii rek nga xam ne ñoo ko mujjee jël, kilifa yi ñu ko jëlee ñoom ñañ ko jëlee sëñ bee leen ko jox, nga xam ne ñaare dox suñu digg ak sëñ mag bi. Bu dee ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di xalifa bi, ak ku mel ne sëñ Modou Mamoun Niang ak Mouhamad Misk moom waxoon, ñooñu moom kenn dox ak seen digg ak sëñ Tuubaa, dañ ko jëlee ci ku jëlee sëñ Tuubaa, mooy te sëñ Tuubaa Rasulullahi la jëlee, mu jëlee ci suñu borom. Loolu dara mooy li gën a gàtt ci kaw suuf moom. Am ci ndigal mun cee ñàkk mooy li ci gën a dëgër sax nag, ak def ko ci waxtoom. Ñaar yooyu laa gis ne moom mooy bu amoon suratu sixa, loolu mooy suratu sixa yi, mooy li mënta ñàkk, def ko ci waxtoom. Wax naa waxtu yi léegi, njël la tàmbali ba tisbaar. Fi ñu ko gën a tàmmoo nag mooy njël ba keroog jant bi fenk. Bu dee ngoon gi takkusaan la tàmbali ba njël ga ca topp, takkusaan nag ba timis mbaa ba gee, loolu mooy muxtaar mi, moom lañ ko gën a taamu. Waaye diggante boobu yëpp boo ko defee def nga ko ci waxtoom. Bu weesoo loolu nag fay lay tudd, moom dañ koy fay moom, bu la ci manqué da nga koy fay boo ko xasee tàmbali. Ki ko jël itam am na yeneen sart yoo xam ne suruutu kamal laa ko jàppe. Foofu maa ngi ci topp Cheikh Ahmadul Hasan ca dalilu man raama dalil bi muy wax suróot yooyu, da ko wax faslun fi suróoti kamaalihi la wax. Moo tax yi ci des moom da nga ci jéem sa kem kàttan, ndax loo ci gën a jéem ci sart yooyu di ko gën a def, wirdu wi di gën a mat, jeexit yi di la gën a jege itam, ngay gën a jege itam mboolem yi ñu ci diggee. Moo tax sart yi mat a fonk lool, te mooy bis seet nga jàng alxuraan sa kem kàttan rek, ak itam fonk jullik mbooloo. Jullik mbooloo itam jàkka da caa gën, waaye boo àndee kenn julli rek fi ne julli nga mbooloo wala ñaar.
Guddi gi itam boo jullee gee ba noppi, guddi nga fex ba naafila 10 rakka, 10 rakka yoo xam ne nañ ci rek safa ak wetar muy 13. Bu ko defee 10 rakka yi loo ci tari baax na, bu la neexee boo mokkalee alxuraan mën nga koy tari ni ñu koy defee ci koor gi, boo ko mokkalut nag nga tari faatiha ak ñetti lixlaas rek, noonu la ko sëñ bi waxee. Xam say farata itam, xam ni ñuy jullee ak ni ñuy woore, ba bu julli gi yàqoo nga mën ko defar. Bu loolu mën nga ko jàng sax ci internet bi, kaset Sëñ Abdourahmane yi nga xàmmee say farata yooyu yëpp ma nga ca. Bu ko defee itam ñi ngay def xarit nañ nekk ñoo xam ne dañuy buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes, nekk ñoo xam ne ñu baax lay doon, mooy bokk ci dayra yi rek te bañ a bokk ñi nga xam ne dañuy mooy yàlla mooy gu fes, bañ leen def xarit daal. Mën ngaa maslaa ak ñoom, waaye ñi ngay def xarit dëgg-dëgg buñ nekk ñuy mooy yàlla mooy gu fes. Moom mooy mulazamatu ahli taatillahi taala bi qadri al imkaani wa taaq, sa kem kàttan rek, ak bàyyi kabaayir yépp nag. Waaw, loolu ci sart yi la bokk, bàyyi kabaayir yépp te fonk tuub, ak itam weer wu ne nga woor ci 3 fan, loolu ci sart yi la bokk. Am nay aadaab, aadaab yi mooy booy toog di ko def nga def ko ci benn bërëb, def ko ci laab, yow nga jàpp ànd ak laab, te bërëb bi nga toog laab, nga jublu penku, teewlu sëriñ bi itam. Loolu nag lu ci am solo, lu am jeexit la fi ne. Booy doog a tàmbali mën ngaa teewlu sëriñ bi ba mu ñëw ci sa xel nga doog a tàmbali, bu fekkee mënoo koo continuer. Waaye bu fekkee ne biiru wirdu yëpp it mën nga ko continuer loolu lépp, ndax da ngay mel ne ku yaa ngi janlo, yaa ngi toog ak moom rek, jotaay ak moom, te amul sikk sax nag. Ne sëñ bu sa xel demee ci moom rek fi ne mi ngi lay séen, mi ngi ñëw toog ak yow fi ne. Loolu nag jeexit yu rëy lay def ci la am loo nangu gi ak barke bi, li cëpp foofu la, foofu fi ne, loolu mooy secret bi. Bañ koo boole nag ak ay diglu ay rajo ak seetaan télé dox ak wax ak yooyu moom ku ko mën moo gën, loolu mooy teggi ni moom. Am na nag meññet yu baree bare yu ci sëñ bi dige wax yàlla defal ko ko ci. Bokk na ci nee na ku koy def du texee di mukk, te ci jàmm lay ne, ak jàmm ju ne bay ci lay nekk. Te nee na dana nekk mu'minan musliman muhsinan, dana am imaan ju leer naññi ak islaam ju leer naññi ak ihsaan bu leer naññi. Sëñ bi wax na ne ku koy def yadxulul jannata bi xeyri xisaabin wala iqaab, faw dina tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab, kenn du lijjanti daraam, te kenn du ko duma, kenn du ko sonal ci genn wet, duñ ko sonal fii, duñ ko sonal fële, ku koy def. Sëñ bi wax na ne ku koy saxalit laa yaqrubu cheytaanul marid, seytaan du ko jege fenn. Maanaam awraad dafa am awraad bu ne wirdu yi dañoo am seeni jagle bopp. Ne tey wirdu tijaan dañoo wax ne boo koy saxal, boroom naatul bidaayaat mu Cheikh Maal Ayneen wax na ne aj Màkka da lay yomb. Fi ne lu mel ne wirdul xaadir koom adduna da lay yomb. Bu dee wirdu saadali moom boo koy saxal istiqaama da lay yomb. Maanaam loolu am na yeneen i jagle, waaye lee da caa gën a fës, nga xam ne moom dañ ko caa seetlu bu wér. Waaye wirdu Cheikh Ahmadou Bamba wii nag muy wirdu murid moom lim gën a fëse mooy seytaane du la ñeme, da lay daw. Seytaane du la ñeme. Seytaane moom yi nag yitteem mooy bu ko kenn jël, ndax ku ko jël duutu amati ci yow yoon. Laa yaqrubu seytaanul marid, ku ko jël seytaan du la mën a jege fenn. Ak itam sëñ bi wax na ne ku ko jël dana am ci àdduna ak ci àllaaxira loo xam ni ku dul moom rek ak ku deful ni moom dana ko ca ñee. Lahu maa yaxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira. Ku ko jëlee nee na yamnauhu llahu min al makaarihi fi dunya wal axira, yàlla dina dox diggante mbooleem yu bon yi ak yi ñu sib ak jafe-jafe yu baree bari, suñu borom dana dox diggam ak moom ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaw, te nee na ku ko jëlee yantafiu bihi intifaan laa yuraa li gayrihi, nee na da nga ci jariñu jariñu goo xam ne ku deful ni yow du am njariñ lu toll noonu. Te itam waxtu ne ñu ngi lay bindal tuyaaba, lahu sawaabun laa yarim, ak yu baree bari yooyu mooy yiñ ci mën a wax. Moo tax nag mag ñi fonkoon ko. Cheikh Ibrahima Diol Masali daa wax ne wada anka awraad al masaayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Nee na wirdu yëpp teg ko fale te jël rek wirdu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di xalifa suñu borom bi, xalifatullahi fil ard. Walan tara, sëñ Mbay Jaxat da wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Nee na maarifa billahi moom jamono yi mënisu ko am te jaare woo ko ci jël wirdam. Loolu nag waxi mag ñooñu la, jubluñ ci maanaam wax ne leneen nekkul feneen, waaye dañuy xam ne rek daraja yi wird wi ak jagle yi ci ne ak it Leer gi nga xam ne moom la ci suñu borom def te muy leer gu rëy rëy, te jeexit ju rëy ji nga xam ne moo ci ne itam. Yal na Yàlla defal barke ci, yal na Yàlla defal tawféex ci man koy jëfandikoo te Yàlla rek tax nag, bañ cee yéene leen njariñ yi ñu wax itam bu mu tax kenn, maanaam boo koy jëf da nga koy def te Yàlla rek a tax. Bu ko dee nag suñu borom bu la gërëmee te nangul la, dana la jox mboolem yi ñu ci diggee ak yeneen yu kawe sa njort. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Foofee jasar saara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat, xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhi llaahu sallaa wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala haasan nisaama xayra noorin xat halaa.
حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.